Ka shamsi tadharu bil aynayni min bu'din saghiratan tukillu tarfa min amami. Nee na ab dayoom ka shamsi, moom sallallahu alayhi wa sallam, ka shamsi dafa mel ni jant, tadharu day feeñ, lil aynayni ñeel ñaari bët ya koy xool, saghiratan di lu tuuti. Ab jant ni mu toll, nga xam ni liñ mënoon a jël ci ay suuf dóor ko ci te du ca tekki dara, sori gim soree tax bët di ko gis ba ñii dañ koy nuróoleeg mburu kàmp, ñii di ko nuróoleeg seetu ngir sori gum sori rek. Min bu'din ngir sori, min googu bi maanaa fii la yor, min bu'din ngir sori, sori gum sori kesee ko waral. Moom nag noonu la lay misaale sallallahu alayhi wa sallam. Ña ko jege woon doon dund ak moom, moo xam di bokk ak man fenn fu mu dund wa ilaa ñu soree ko dëkk, kenn xamu cib dayoom. Ña ko sori tey jii, moo xam ña nga xam ni ñoo nekk ca dëkk ba muy dëkk ni ñëw nañ fekkun ko fa mu dem, ak ñun ñi ko sori, ñun ñii, ñun ñëpp a ci yem, xamuñu dayoom. Moo daal dafa mel ni ka shamsi, ni jant. Waaw, tadharu lil aynayni day feeñ ñaari bët, day feeñ ñaari bët di ko seen, saxiratan muy lu ndaw, min bu'din ak soreem dong nga tax. Waaw, ni fi mu toll nii bu ñëwee ba toll ci digg asamaan si, jamono yooyu muy midi, fekk mu tàng jër, bët du mën a yëkkati sax xool ko jàkk. Waaw, kooku nag bu ko Yàlla wàcce woon, la ilaha illallah, moo tax yawmal qiyaam leneen la. Waaye watu killu bu boobaa day lottu ak torfa ab gis min amamin bu newoon ci kanamam, bu newoon ci kanamam nii, gis nga bu ko Yàlla wàcce woon ba ci kanamam, kenn du ko man di gis, dëkke sëgg rek baa jóg fi. Waaye bu soree, sori gim soree tax mu tuuti ba kenn ku ne yàpp ko di ko méngaleeg lu ne, am ñu koy weddi sax meg càkkatéefu Yàlla googu ci ni. Waaye loolu nag ak soree ma ko waral. Loolu la la bëgg a misaale sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ña ko jege woon ci jamono benn place wala ñu bokk benn place bu ne xamuñu dayoom. Ñun ñu ko sori, moo xam ñu ñun ñu ko sori ci jamono wala ñu ko sori ci place, kum ci mën di doon, xamoo ab dayoom sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ni la kashamsi, moom dafa mel ni jant, tadharu day feeñ lil aynayni ñeel ñaari bët, saxiratan di lu ndaw ngirub soreem, min bu'din ngirub soreem, watu killu muy lottu ab torfa ab gis min amamin. Amam bu fekkee dañoo fatxa hamza gi, al qurb lay tekki, min amamin ngirub jegeem. Min googu tamit bi maanaa fii la yor. Wa kayfa yudriku fi dunya xaqiqatahu qawmun niyaamun tasallaw anhu bilxulumi. Nee na wa kayfa, kayfa am googu lim ci namm mooy laajub dàq nag, al istifhaamul inkaar yi. Wa kayfa yudriku, nee na naka lay xame. Waaw, loolu nag aw lay wu dëgër la. Ginnaaw bam nee la nit ñi dañoo lot, léegi dala bëgg la layale lan mooy wane seenu lott ci boppam. Waaw, moo tax mu ni la wa kayfa yudriku, laaj na buy dàq nag, wa kayfa yudriku naka lay xamee. Waaw, fi duniya ci àdduna. Lan moo tax mu ni àdduna te indiwul àllaaxira? Ndax nit ñi bu fekkee àddina ñoom seenub xam-xam bariwut ci gis mbir yi, xaqiqatul asiya yi dëgg bariwut. Waaye bu fekkee àllaaxira moom nit ñi, wa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al yawma xadid, mbir yi bu boobaa day leer naññi ci ñoom. Moo tax foofa tamit nit ñi danañ fa gis seen boroom, dana def tajalli ci ñoom. Waaye loolu nag ñi gëm la, waaye ñi nga xam dañoo wedd Yàlla duñ ko gis. Kallaa innahum an rabbihim yawma idin la mahjubuun. Kon ñoom bu boobaa dañ leen koy xaj, ba dañ leen koy xañ gisu seen boroom boobu. Waaye gis suñ boroom foofa moom ci àllaaxira, loolu werante yi boroom xam-xam yi sax amu ci werante, amu ci moom, loolu amul werante. Waaye fii moo tax mu ni la nit ñi naka lañu xamee xaqiiqab, wa kayfa yudriku, naka la ñuy xamee xaqiiqatahu, Dayob sallallahu alayhi wa sallam, yaani qadram dëgg-dëgg nan lañ koy xamee fi dunia, ci àdduna? Ndax nit ñi ci àdduna, na ko Yàlla waxee rek, dañoo gëlëm, seenub gis tolluwut noonu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon sax: annaasu niyaamun ida maatu ntabahu. Nit ñi dañuy nelaw, waaye buñ deewee daañu yeewu de. Buñ deewee danañ yeewu, xam lan mooy doon njariñul dund ak dee, ci lan moo doon njariñul dee. Moo tax mu ni naka la nit ñi di xamee xaqiiqam dëgg-dëgg fii ci àdduna? Qawmun niyaamun, gis nga nit ñoo xamante si nii, gaa ñoo xam ne dañuy nelaw, tasallaw, ñoo xamante si nii ñoom doyloo nan seenu ko xam anhu, walis xaqiiqam boobu moom sallallahu alayhi wa sallam dëgg-dëgg, bil xulumi, dañ koo doyloo xam ci ay gént képp. Waaw, ndax bu fekkee koy nelaw, wax dëgg Yàlla nag, lu mën a xam ci gént la ko mën a xamee. Waaw, te nit ñi dañuy nelaw. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne: annaasu niyaamun fa ida maatu ntabahu. Loolu moom sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Waaye nit ñi tamit liñ ne fii seenu ko nelawi àdduna yi bokk ni ñuy dunde ci àdduna ak dee, loolu la doon misaal. Ndax xamuñ allah seenu àllaaxira, dañ koo gëm-gëmu nit ñi gën doon àllaaxira, mais ni ñuy doxale wanewu ko. Moo tax buñ dee daañu xam mbi dëgg dëgg mbir yi, kenn ku ne lan nga waroon a tànn mu jaral la dee ci boobaal dee. Ndax nit ñi buñ xamoon dëgg dëggi fële booba, danañ xam dee ci lan mooy am njariñ ak sànq sa temps ci lan moo dul jariñ. Loolu la bëgg a wax foofu. Waxam jooju nag kii ci la jël def ci lay taalil wu am doole am doole, mooy nit ñi seenu lottu dara wanewu ko, mooy ñuy nelaw lañ, ñoom ci gént képp lañ mën a doyloo gis ab dayoom, waaye ci lu dul gént mënuñ koo xam. Kon nag alaxira la lépp di leer, alaxira moom dana fa leer ba nit ñi sax di dem. Yonente bun dem mu ni leen sama doy na ma ban dem ci sallallahu alayhi wa sallam. Te booba nit ñi dañuy doyal sëkk, booba nit du fa soxla sax dem àjjana ak sawara, maaye moom liñ ne nañ ci jóg rek ñu àtte leen. Moo tax mu ni la: wa kayfa yudriku, naka lay xamee, xaqiqatahu, dayob sallallahu alayhi wa sallam, manzilam fi duniya, ci àdduna. Nit ñi naka lañ koy xamee? Qawmun, gaañoo xam ne ni yaamun, dañuy nelaw, te sallaw, doyloo nan, anhu, walis xaqiqam boobu, luñ ca doyloo ci xame ko ci bil xulumi, ci gént. Ci gént lan doyloo, luñ ca xam génte leen ko wax. Fa mablagu l ilmi fihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihimi, wa kulli aayin ata rusla alkiraamu biha fa innama tasalat min nuurihi bihimi. Nee na fa mablagul ilmi, dayub xam-xam fa mu yem daal mooy loolu nag bànqaas la cam lem bayit wam la doon wax ni nit ñi lottu nan ci xam ab dayoom. Moo tax mu ne fa mablagul ilmi, dayob xam-xam daal, fiihi, ci moom sallallahu alayhi wa sallam, annahu basharun, ci ni nit la. Bashar mooy nit, waaw. Tax ñu tuddee ko nit, nee nan deram bi ci kaw, ndax basharatu mooy derub yaram, bashar mooy nit, waaw, doomu aadama. Annahu basharun, kon nit la. Soo nee nit la nag moom wax nga lépp, ndax boo nee nit da weddi nga comme kene ca ya nañu def ñoom yàllaal seenub yonent, te boobaa it delloo nga Yàlla ma nga xam ni mooy Yàlla, te du ko mosa bañ a doon, moo koy doon ba faw. Nga te mu teg ca ni wa annahu, waaye nag moom, xayru xalqillaahi kullihimi. La muy feddali mooy moom nag mooy ka gën ci mbindeef. Xayru mooy ka gën, xalqillaahi, ci mbindeefi Yàlla yi, kullihimi, ñoom ñépp. Waaw, tagg nag gënta rëy bi moom kii tayit mooy xaqiiqa bi kenn dul dindi, tayit nag nit du am lu ko ëpp sallallahu alayhi wa sallam. Tayit werante amu ci, moo gën ci mbindeef yi. Annahu xayru xalqillaahi Kullihimi. Waaw, xalq mooy alwara, comme nim dikkee woon sànq. Xayr afaalu tafdil la, xayr. Waaw, moom kenn du ko ñaareel, kenn du ko jamcu tamit. Waaye dikk na ci Alquran: wa innahum indana la min al mustafayna al axyaar. Axyaar googu dañuy wax ni taxfiif la, woyafaluk xayyara la, waaye du jamcu xayr giñ xam nga. Xayr afaalu tafdil la, li ñuy wax ngënele ci làkku arab. Moo tax mu ni la fa mablagul ilmi, fa xam-xam yam daal, fiihi ci sallallahu alayhi wa sallam, dayob xam-xam, annahu basharun, ci ni moom nit la. Waaye nag wa annahu, waaye la am dëgg mooy xayru xalqillaahi, moo gën ci lu Yàlla sàkk, kullihimi, ñoom ñëpp. Mu teg ci ni la wa kullu aayin, bépp aaya, aayin jamu la ci aaya, mujiza, jëpp mujiza goo xam ni atar rusulal kiraam, rusulul kiraamu, dikkee na ndawi Yàlla ya nga xam ni mooy ñu baax ñi. Kiraam jamu la ci karim, rusul jamu la ci rasul. Yonente Yàlla yi, lépp lu leen di dikke, bihaa, ci ay aaya, haa gi mi ngi dellu ci aaya googu mu indi, aayin googu mu la indi woon léegi. Fa innama tasalat, loola ña ngi ko jokkoo, ña ngi ko jëlee, bihi mu yegsi ca ñoom, min nuurihi, ci ak leeram moom sallallahu alayhi wa sallam. La nga xam ni yonente yi indi nañ ko, ñoom ña ngi ko jote, ñoom yonente sallallahu alayhi wa sallam, min nuurihi, ci leeram. Fa bëgg a wax lépp lu fi indi, lu fi ñëw rek, jëmmam a tax ak leeram a tax. Moo tax mun la wa kullu aayin, bépp aaya, atar rusulul kiraama, nga xamante si ni yonente indi nañ ko ci àdduna bii di ko jubale ay nit baam sasoo ba léegi, bihaa, ca aaya yooya, mujiza yooyee, fa innama tasalat, dañ caa jokkoo, dañ koo jële, bihi mu ñoom ñooñee ñu jot ca, min nuurihi, mu bawoo ci ak leeram, ak leeram a tax ñu jote ca ba jottali ko la nga xamante si ni mooy doomu aadama yi leen yónni ci ñoom ngir ñu war leen a jotal digle Yàlla ki tereem.
Fa innahu shamsu fadlin hum kawaakibuha yudhirna anwaaraha linnaasi fi dhulami. Fa innahu, ndaka moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, shamsun, jant la, shamsu fadlin, jantu mbaax la, yiw, hum ñoom, kawakibuha, ñooy biddiw ya. Moom nag jëfandikoo na fii ñuy wax ci ilmul hay'a wala ilmun, ndax weer wi ak li nga xam ne mooy biddiw yi, ñoom seenu leer ñu ngi koy jële ca jant ba. Jant ba moom mi ngi tëbbe ak leeram ci boppam, waaye bu fekkee weer wi ak biddiw yi, seenu leer ñu ngi koy jële ci jant bi. Waaye jant bi su wanee ginnaaw, mooy su nëbboo, bu boobaa ñoom ña nga jàkkaarloog jant bi, muy weer wi, muy biddiw yi, ñoom di jëlee seenu leer ca jant ba, di leer ci lëndëm gi ngay séen. Waaye ñoom seenu leer kon bu boobaa ca lañu jàkkaarlool lañ koy jële, waaye jëlewuñ ko suñ bopp muy jant ba. Loolu nag la misaale sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen yonent yi. Kon yeneen yonent yi seenu leer ñi ngi koy jëlee ci sallallahu alayhi wa sallam, waaye moom leer boppam la yor. Moo tax mu ne la fa innahu, naka moom sallallahu alayhi wa sallam, shamsu fadlin, jantub yiw la, hum ñoom sal yonente ya alayhim salaam, kawaakibuha, ñooy biddiw ya, yudi ñooy biddiwam, ñooy biddiw yi nga xam ni ñooy tëbbe seenug leer ci leeram. Yudhir na, ñuy feeñal, anwaaraha, ak leeram moom jant bi. Yaani anwaaraha, ak leeram moom jant bi mu tudd la ci, waaye lim ci namm mooy leeru seeni leer la ñuy feeñal, waaye seen leer gu bawoo ca leeru sallallahu alayhi wa sallam la. Kon yudhir na, ña ngay feeñal, anwaaraha, ay leeri jant bi, xaagi ma ngay dellu ca shams, linnaasi, di ko ñeel reelalal nit ñi. Kon foofu samsu gim tudd moom la dellool xaagi, waaye wax ji lim bëgg a wax mooy ñële Di yonent yi seen leer ñoom ñu ngi ko tëbbe ci sallallahu alayhi wa sallam. Kon la ñuy feeñal ci leer lu bawoo ci moom la, di ko feeñalal ñan? Linnaasi, ñeel nit ñi, fi zulami, ci lëndëm gi. Lim ci namm mooy di ko leeral ci ak yéeféer. Zulam moom ku nga xam ak lëndëm lay teg, waaye lim ci namm mooy di leen jële ci ak kufur googu nga xam ne moom la melale ak lëndëm, di leen dugal ci topp seen boroom. Moo tax mu ni la fa innahu shamsu fadlin, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom jantub mbaax la. Hum, ñoom yonent yeneen yi, alayhim salaam, kawakibuha, ñooy biddiw ya, yudhir na, ña ngay feeñal, anwaaraha, ay leeram. Waaw, lañu tëbboo ci leeram. Kon ñoom kenn ku ne yoruk leer, kon ay ñoom leer leer yor ñu ndaw lañ yor, comme ni nga xam ni biddiw na bu jant bi fee suuxee, biddiw yi noonu nga leen di séenee, ku yor leer bu ndaw. Anwaaraha, ñu leen ñuy feeñalal nit ñi lan lañu jëlee ci ak leer ci moom, linnaasi, ñeel nit ñi, di ko feeñalal nit ñi ñu cey leertoo, fi zulami, ci lëndëm yi, ca la nga xamante si ni mooy ak yéefar ak weddi Yàlla lu mën di doon, ñu cay leertoo di ca niitloo ngir di topp seen boroom. Moo tax mu ne xatta ida talaat fi l ufiqi am hudaha al alamina wa axyat saaira al umami. Niki noonu kon nag weer week biddiw yi ñoom seen leer fee lañ ko, waaye bu demee ba la leen doon leeral daal di fenk nag, booba ñoom ñëpp dañ fiy jóge, comme ni nga koy gisee saa su ne rek. Moo tax mu ne xataa ida talaat, ba mu fenkee, fil ufiqi nag, ci gox yi, amma, matale, daj kàpp, hudaha, ak dindeem ak njubam moom sallallahu alayhi wa sallam, lil al alamin, hudaha al alamin, yaani njubam ñeel mboolem mbindeef yi, wa axayat, loola daal di dundal, sairal umami, mboolem xeet wa ila gox, xeet wu fi mosa nekk di wooteel Yàlla. Kon bu boobaa su demee ba nga xamante si nii la nga xamante si nii mooy sallallahu alayhi wa sallam sharaa am dikk na, ñee seeni sharaa yépp day mabb, day raaf, lay dund lenn la daan dund ba léegi, waaye ñee seeni sharaa nekkatu fi. La daan dund nag mooy jaar ci islam, islam a fi mos a nekk ba léegi, waaye sharaa yee bokkut. Kon ñee boom bu dikkee rek, mi nga xam ne bu jant fenkee moom weer ak biddiw dootoo ko fi gis. Moom nag bu sharaa am dikkee, sharaa bu dut mooma kenn ku ne ca loo ne woon da ngay topp be moo lay jagal, waaye toppati loola dootul doon sa jag. Ni nga ne ni nga koo xamee, yonente yi nag ku mos a dikk def nga bushra, bégal ci ay gaawam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir mu dikkee ñu topp ko. Kon ku topput moom la neex, waaye ku bayit xam ni ba nga dëgg goo waroon a jàpp.